Fi teew tamit sama mbokk mbër yi nga xamante ne ñoo fi teew, ku ci mel ne ay Ada Fass, ay Serigne Ndiaye, ay Ndiakhoum, ay Boy Pouy, ay Mo Séeréer, ñu ngi leen di sant, ay Forza 2. Ñu ngi sant mboolem mbër bu fi teew te bokkuñu écurie. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm. Waaw, di sant mbooloo mi fi teew yëpp nag, waaw.
Tey ñu ngi mercredi, fan yu néew des sa diggante Feugeula. Double Moteur actuellement lan lay yëg nii fi mu toll nii ñu taxaw nii ci biir Rebeuss?
Waaw, instant ndam rek la ñuy yëg, ndam kese la ñuy yëg.
Del sànni de.
Ndam kese la ñuy yëg, waaw. Ndam kese la ñuy yëg. Instant liggéey nañ ñu war a liggéey, dara desul lu jour yi rek ñu dem, Yàlla may ñu ndam, incha Allah.
Yàlla may la ndam, incha Allah nga wax. Ndam ci kan ak ci nan? Ci Feugeula nga wax.
Waaw, ndam ci kaw Feugeula, waaw.
Ci naka Feugeula lan maanaam ndam ci moom, est-ce que yomb na pour yow?
Waaw, ndam li moom Yàllaa ko yor rek, te Yàlla lañ koy ñaan. Ñun liggéey nañ li ñu war a liggéey, def nañ lépp lu ñu war a def, ànd nañu suñu mbokk. Kon li ci des dara desul lu ñaan Yàlla suñu borom rek mu may ñu ndam. Moo tax Yàlla rek la ñuy ñaan ndam, waaw.
Moromam yi mos a bëreeg Feugeula yëpp, bi ñu ñëwee Feugeula daf leen freiné, est-ce que loolu du risque ci moom?
Waaw, Matar ne na li ñi ma sa bëreeg Feugeula ci ay xale mel ni yow da leen a freiné, est-ce que duggoo ci ay risque?
Non, ñun jëluñu risque, ñun ay xale lañ, ñun ay booy yu ndaw lañ. Bi ñu duggee si làmb yàggul, di bay suñu waar di liggéey. Feugeula làmb moo ñu boole rek, dëgg la moo ñu jiitu si làmb nag, suñu grand la, mais ñun dañoo liggéey ba war a bëre ak moom, kon du risque. Ñun ay booy yu ndaw lañ, ñun ñoo soxla, ñun ñooy uti. Waaw, moom mënul nekk risque si ñun.
Waaw Babacar, dama gis ne Double Moteur, combat déclassement bi amoon, combat déclassement bi ci diggante Mame Balla noo recul da koo perte. Combat bi muy préparé digganteem ak Feugeula, fan la ko combat bi mën a yóbbu bu baax, est-ce que xam nga ko?
Waaw, combat bi xam nañ fu ñu mën a yóbbu bu baax a baax a baax. Waaw, parce que Feugeula champion la, ndaanaan la, bëri na fekk tàkkusaan bu ne. Kon lamb yi ñun xam nañ fu ñu mën a yóbbu bu baax a baax a baax. Moo tax pare nañ ci côté yëpp nag, waaw.
Dama gis ne mafia bi nga àndaloon, ñu mel ni ñoom Njaaxum, ñoom Caatu Rëbës, ñoom Saal Bawol, ñëpp dañoo bëre daan, mel na ni dañ laa sas.
Waaw, loolu sas la, ñu ciy sant Yàlla rek. Waaw, di leen féliciter, di leen féliciter à passage bu baax a baax a baax. Di ñaan Yàlla ndam li jig ñu bu baax a baax, parce que ndam li sunu ndam la. Ñi fi am ndam yëpp, ndam yi sunu ndam la. Ñu ñaan Yàlla ndam yi jig ñu te ndam yi gën a neex, incha Allah rabbi.
Double Moteur lan la xam ci Feugeula? Est-ce que xam na Feugeula bu baax?
Waaw, Feugeula ci lamb ji laa ko xam rek, xaw ma ko bu weesoo lamb. Ci lamb ji laa ko xam, di ko seetaan muy bëree. Loolu laa xam ci moom, xaw ma ci moom leneen.
Am na lu mu wax, parce que dama ko laaj, mu ne du wax ak yow parce que du sa morom. Li ngeen seq mooy bés ba nga ñëw mu wan la ne moom du sa morom. Loolu loo ci wax ne du wax ak yow mu cay bi parce que sequ ngeen?
Waaw, loolu amuñ dara duñ ciy wax. Dimanche yàggatul, dimanche yàggatul, incha Allah.
Waa Double, ngay mbëru gox génn gox bépp topp sa ginnaaw, est-ce que li nekk pression ci yow?
Non, lii du pression si ñun. Ñun dañuy sant Yàlla si lii rek, di sant Yàlla baax a baax a baax, parce que amaana tey jii nii ñun ay doomu quartier bi lañ, fi lañ juddoo, fi lañ yaroo, fi lañ màggee. Te tey jii ku xam Rebeuss, xam ay seen xandaalo, xam ne maanaam public du gan si ñun. Du c'est la première fois, yàgg nañ génn di yóbbu ay public, Yàlla dañu suturaal ñuy may ndam. Kon maanaam amuñu mënuñu teg benn pression lii.
Waa dëgg la, lu tax nga bàyyi feebar yëpp jël ndoxu siti? Ku ne xam ne Feugeula ci mën a bëreem, ci freiné yi muy freiné booy nga jël Feugeula, loolu est-ce que amul pression boo def ci yow tam?
Waaw, ñun suñu objectif lenn la, mooy dem ci kaw, bokk ci mbër yi fi man. Ñun suñu objectif loolu la, moo tax du ñu taamu ay mbër bi lii la mën a wala dara. Ñun fi ne carrière la ñuy def. Dañuy ñaan Yàlla tey jii nii dem ba tey roi des arènes, bëre tey VIP yi ci kaw. Kon tey jii nii amul benn mbër boo xamante ne tey jii nii dinañ lamb dinañu boole ñu lay sóoraale ci dara, non.
Ngay ndaw dugg ci làmb, ku ne xam ne tubaarkàlla mbooloo bi nekk sa ginnaaw bari na. Nga jëm arène nationale, loolu lan ngay wax sa supporters yi?
Waaw, arène nationale du gan si ñun, parce que suñu combat bi mujj yaakaar naa fa lañ ko bëree, te gis nañ liñ ko def, te dafa tombé woon sax ñu jóge ci final. Loolu dañ ciy sant Yàlla baax a baax a baax. Ñun tàmm nañ génn, man secteur bi ma dëggee la, ñun tàmm nañ génn dem di bëri ji fu ne, wala ñuy génn dem di uti ji. Ñun tàmm nañ loolu noonu. Ñun tey jii nii même ba ci match yi fii nii sax, bëre Demba Diop wala bëre Amitié moo ñu gënal fu bëre Iba Mar bii ñu gën a jege.
Seen diggante ak waa Lamsaar yi, Caaro yi, dama gis mu mel ni affaire bi yéen ak ñoom dafa mel ni daal tout le temps yéen ay bëree. Lu xew maanaam derby boobu nan nag, maanaam lu indi problème boobu seen diggante?
Waaw, problème amu ci, waxoon naa ko, dama koy waxaat. Ñun Yàlla moo def secteur bi ñu nekkee tey jii nii lamb daf ñuy boole ak ñi nga xam te ne si banlieue bi lañ nekk. Moo tax tey jii nii fu ñu dugg rek mën nañ fa dugaat, parce que tey secteur bii nii Dakar Plateau bi ñun du ñu bëre suñu biir, comprends nga? Kon tey ñi ñuy lamb di boole muy waa banlieue bi, par force mën nañ dugg, mën nañ génn Lamsaar dugaat fa, parce que ñun banlieue bi la ñuy bëreel. Yaa ngi dégg? Parce que tey jii nii du ñu jóge fii nii di bëre waa Médina wala ñuy bëre waa Fass wala ñuy bëre keneen. Kon ñun ak ñoom la, moo tax banlieue bi la ñuy bëre, moo tax du ñu bàyyi yooyu sax xel.
Waaw.
Léegi fan ngay mujjee? Parce que fi mu nekk nii affaire yi.
Benn question, benn Gis nañu bii mooy sa deuxième combat ci saison bi.
Waxal.
Morphologie bi changé woo ko, état physique bi lan la? Da nga yokk masse bi tuuti wala da nga maintenir même muscle yi?
Waaw, ñun dañoo nekk ak sunu ay grand, mooy ku ñu mel ni Cheikh Diaw, Ibra Faye, Balla Diop ak Talla ak Cheikh Bob ak Ebou Fall. Gars yi ñu ñuy entraîné. Combat bu ñu mën di jël, adversaire bu ñu mën di jël rek, ñoom ñoo ñuy ne lii ngay liggéey, lii nga ñuy entraîné. Ñun suñu entraînement dañ koy yokk, mais duñ ko wàññi.
Da nga yokk masse.
Waaw, non, ñun xamuñu, ñun gars yi ñooy jugé rek. Ñun l'essentiel daal, ñun chaque jour rek li ñu war ñun dañ ciy nekk mooy entraînement, muy waaw di liggéey rek. Ñu gàddaa ay yokk wala wàññi moom, gars yi ñoo ko xam quoi.
Yaa Feugeula bu dàq bëre?
Yaa ko dàq bëre.
Waxal yéen ñaar bu dàq bëre.
Moo dàq bëre.
Feugeula maa ko dàq bëre, maa ko bu doole, bokkuñu sax man ak moom. Déggoo li ma la Babacar, lamb ji ngay gis doo musul gis. Wër na Alxuraanu Karim, parce que moom dafa am lu mu yaakaar te amul. Dafa am lu mu yaakaar ci lamb ji te amul.
Lu mu yaakaar?
Mais na def très attention.
Lan la yaakaar?
Ah.
Lu mu yaakaar?
Non, fi mu ko teg moom xam na ko. Tey jii lamb ji boo waxee leen la ñuy wax, maa ko gis sax ci journal yi. Boo waxee dañ naan xeex bi avantage su Feugeula la, loolu la ñuy wax. Mais na moytu ñu nangu xeex bi ci moom, waaw.
Foofu laa la bëggoon a laaj Double. Feugeula dañu gis ni mbër la moo xamante ni dafa gaaw, te yow combat yi ngay bëri yëpp en général da ngay jël sa temps. Est-ce que combat bi yaa ngi ciy préparé gaawaay bi?
Waaw, mooy li ma la wax rek. Tey jii ñun dañoo nekk ak ay professionnel. Ñun ñu nekkal ay professionnel lañ. Combat bu ñu jël, adversaire bu ñu am, xam nañ ni ñu koy waajee bu baax a baax a baax a baax a baax. Parce que adversaire ñun Yàlla dafa def, maanaam ñii grand yi nga xam te ne ñoom la ñu Yàlla booleel, adversaire bu ñu am rek ñoom dañ koy cadré, dañ koy cadré, di ko suivre, xam ko bu baax a baax, xam ay qualité am, xam ay quantité am, di liggéey ak ñun si loolu noonu. Moo tax côté yooyu yëpp ñun pare nañ ko. Instant yi leen rek moo des, di xaar jour yi jot, Yàlla may ñu dem ci kawam, amul leneen.
Looy tàggoo ñu lay suivre ci, waaw, parce que fi mu nekk nii looy wax supporters yi ak ñu war a dimanche arène nationale?
Waaw, li ñuy tàggatoo du leen lu dul di jégalu dëkkandoo yi rek, mooy ni ma ko waxoon sànq.
Bël bu rafet mu ne ndax da ngay xeex wala da ngay bëri?
Waaw, bëre door la ñu wax. Moom bu dëggalee boppam.
Gars yi dañ ne mënoo xeex de la gars yi wax la ko wax de.
Ah.
Gars yi dañ ne mënoo xeex te Feugeula dóor na ay mbër ñu daanu.
Waaw, loolu dañ ciy sant Yàlla rek, parce que tey boo xoolee, waaw, ñun mënuguñu dara, ay ndaw lañ, dañuy jàng rek. Ay ndaw lañ, dañuy jàng rek. Man sama supporter yaa xam te wuñ dara. Man Yàlla maa dimbali, supporter yi ma Yàlla séddee lenn la ñuy laaj mooy victoire. Soo demee arbitre yëgal sa loxo, ñu ñibbi sax bëgg nañ. Ñun ndam rek lañ ma laaj. Kanta ay xeex ak yooyu noonu nag amul sens.